Asalaamaaleykum amis téléspectateurs, vous qui nous suivez à travers Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalalaat jàmm ci seen émission bu mag bi nga xamante ni yéen a ko tàmmul seen bopp, muy Cœur ouvert. Cœur ouvert tey dafa doxantu seet si ndaanaan boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci réew mi, un jeune nabien koo xam ne bu woyee mu neex, bu sañsee mu neex, muy Aboubacry Samb. Moom la ñu invité tey. Bala ñoo sori ci waxtaan bi rek, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen mbokk internet yi, ñu soog di commencé. Salaamaaleykum Abou.
Ok, aleykum salaam wa rahmatullah. Nuyu ak ziar jëmale ko ci mbooleem soppe Seydina Mouhamed yëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gallo, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal, di la màggali tamit, di nuyu bépp soppe Seydina Mouhamed boo xamante ne tey mu ngi taxaw di ñu seetaan.
Macha Allah, macha Allah. Comme gars yi comprendre ngeen le pourquoi on a choisi la personne de Aboubacry. Ñu ngi ci weeru gàmmu, weer bi nga xamante ni ku tedd kii, suñu yonent bi sallallahu taala alayhi salaatu wa salaam, moom la gënee àddina, ñu koy màggal partout dans le monde. Moo tax nag ñu invité ponkal mi nga xamante ni àddina ñëpp ko bëgg, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Mais waxtaan bi du bari, dañ koy bàyyi mu woyal leen, ngeen kontaan, ah, seen xol yi di feex, incha Allah. Mais Abou, bala ñoo sori rek, dañ lay bàyyi yow nga présenté wu encore une fois aux yeux des internautes, parce que xamuñu la personne de Abou. Occasion la tey nga waxtaan ak ñoom, kan mooy Aboubacry, fan la juddoo, fan la yaroo, fan la màggee, parcours am, et cetera, et cetera. Donc dañ lay bàyyi rek nga profité ci occasion boobu, mosal leen ci tuuti rek, ñu soog di dugg ci way yi.
Waaw, xaaral ma mosal leen si tuuti rek, parce que Aboubacry moom dafa xaw a yéeme. Donc Aboubacry benn taalibe la boo xamante ne fii la juddoo, màggee Dakar. Maa ngi juddoo Médina.
Médina.
Médina laa juddoo.
Rue?
Rue 39.
Rue dañoo bari tax xamee ma leen.
Donc voilà, maa ngi juddoo rue 39. Yàlla dogal tamit ma màggee fi nga xamante ne moom mooy HLM. Jàng école ba Yàlla may ma ci tey lim ma ci may. Waaye tamit ñu bàyyi lépp, lépp loo xamante ne rek am nañ ko, bàyyi lépp, concentré wu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Concentré wu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy une mission vraiment noble. Mais bëggoon nañ xam rek loolu naka la la dikkee, parce que nit bu nekk am nga li nga xamante ni mooy option bi nga def ci sa dund, mais yow nga choisir nekk taggukatu yonent bi di way. Loolu naka la la dikkee, amour boobu?
Waaw, amour bi mu ma dikkee ci bi ñu nekkee xale. Bi ñu nekkee xale, suñu yaay daf ñu daan yóbbu ci daayira. Ñu màggee ci daayira, yaroo tamit ci daayira. Jamono yooyu, Kabir Sène, je pense que war nga ko xam, mooy kii way jaama ngi jaama Voilà, donc ci daayiraam la ñu bokkoon, màggee ci.
ngi. Ñu koy nuyu au passage.
Jamono di dox, jamono di dox, jamono di dox. Sama yaay tam nekkoon koo xamante ni dafa bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf ko bëggoon lool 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 lool. Yàgg naa ko wax, da doon wax naan man sama benn cër Alaaji Abdu laa ko tuddee, sama beneen cër maa ngi ko tuddee sëñ Babacar Sy. Donc moom moo ñu tàggat ci tagg yonent bi. Mais bi ñu demee ba gën a xàmmee, daan jaar ci way Kabir Sène. Jamono jooju am na way boo xamante ne moom la daan way. Da doon wax: "Ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, ya habibi yonen, ya Muhammad kunta bibi."
Tey ngeen dégg dëgg de.
Ya Muhammad, ya Muhammad.
Mamadou Lamine.
Ya Muhammad, ya habibi, ya Muhammad kunta bibi.
Voilà, donc mu nekk way woo xamante ne daf ma marqué woon à l'époque. Yàlla nag di def ñuy dem daayira régulièrement, màgg ci. Mais bi ma jógee ci daayira yi, daan naa jàngi école. Bi ma daan dem jàngi école tamit, dama daan def su ma toogee, au lieu que ma jàng samay leçon, ay way laa koy def. Daanaka damay woyantu rek, di woyantu, di woyantu, ba Yàlla dogal sama yaay tamit feebaroon. Bi mu feebaree, bëgg feebaram yëpp mooy bu toogee day bëgg yow nga koy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Donc yéeneem la woon tey man ma nekk tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc nag bi mu génnee àdduna la ma mbir mi dugg, ma commencé si tagg yonent bi ba Yàlla defal ma ci lii mu ma ci defal.
Macha Allah.
Waaw, ma koy sante Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Te itam su ma sañoon tamit, ah, wax dëgg Yàlla da koy fekkee.
Macha Allah.
Tey maa ngi tagg yonent bi, ñi ngi kontaan, ñii ngi may bëgg a jur, ñii ñu ngi bëgg a sekkanteeg man. Waaye dafa neexoon tey suma yaay fekkee ko.
Fekkew ko. Donc nag, mais lépp ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Sant Yàlla, di profité ci occasion bi di ñaanal suñu yaay jooju, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana, ak képp ku mu fa fekk ak képp ku fa fekk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais Abou, tagg yonent bi, c'est pas quelque chose de facile. Yombul, du moment où que da nga war di inspiré wu, du moment où que da nga war a sàmm sa bopp, et cetera, et cetera. Mais surtout inspiration bi, surtout bayit yi nga xamante ni yéen moom ngeen di jàng, yooyu nan ngay def ba koy mën a way, di ko def way, di ko jàng, surtout di ko parceriser, et cetera?
Waaw, xam nga sa maam Cheikhul Khadim dafa am lu mu bind. Bind na ay ton ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Abdu ne bihi naa la ma naa la rijaalu maratiban, mu ne góor Yàlla yi li ñu am yëpp ñu ngi ko amee ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc nag ñun dañuy xool li nga xamante ne moom la mag ñi bind, ñu koy gëstu, gëstu gu ànd ak temps. Parfois nag programme yi dina la tënk ba doo mën a gëstu yenn téere yeeg yenn xasaayit yi.
Dëgg la.
Mais daal dañuy concentré wu ci bayit yi bu ñu ko temps bi mayee, ndax liggéey bi dafa nekk loo xamante ne c'est pas facile te c'est pas donné à n'importe qui.
N'importe qui, c'est ça.
Parce que dégg naa mag ñi nee nañu yonent bi si boppam mooy tànn ñi koy way. Kon nag bu ñu Yàlla defee tey ñuy way yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Mettiwul, mettiwul d'une part, il suffit que vraiment ñu tëju, wala parfois nga jékki-jékki mu dab la sax, ngay dawal mu dab la benn air ñëw, boo xoolee bayit yi, xool ba ci ban air nga koy woyee. Ma ànd ak ñi nga xamante ne ñoom la ma Yàlla booleel, ñuy samay rakk, ma leen di nuyu itam de passage, muy groupe soppay Seydina Mohamed. Bu air bi ñëwee rek dama ciy waxtaan ak ñoom, daal di ci woy ak ñoom, génnee ko jox ko Sénégalais.
Macha Allah, génne ko jox ko Sénégalais moo tax nga war a génne waat tey jox ko mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy seetaan. Du ñu sori, du ñu sori Abou, dañ lay bàyyi rek nga léemu jotaay bi, xam nga bégal gaay.
Ndeysaan.
Waaw, incha Allah.
Wajibun tatul hadima tuwo kazati ba'u alladhi yati min al umami.
على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما.
Jogu fa amanena wa wajibun tatul hadima batuwo kazati ba alladhi yati min al umami.
على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما.
Jogu fa amanena lal alamatu qalu azamati malu sunnatihi min jumlatil
إن على نبي وعليه
Bakare daraman o ma rabbina daiman. Jogu famanena walaysa nafuun ala qubi bila amalin wattabi'an sunnatan muhtari taxtanine.
على نبي وعليه
Waaw, Univers Info lay woyal Seyduna Muhammad. Njogu famane walaysa nafuun ala qubi bila amalin wattabi'an sunnatan muhtari taxtanine.
على نبي وعليه
Waaw, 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 Maodo nee na ma rabbina
دائما.
Gaañi loxo ci yonen suma bunu awfin wa saxdun wa zubayro wa talaatul ka usmaana fi islami. Ndeysaan.
نبي وعليه
Waaw waaw, Mam Maodo nee na ma rabbina
daiman.
Taalibe Cheikh loxo ci Yàlla summa bunu awfin wa saxutun wa zubayra wa tal'atul ka usmana fi
Yaa ngi noonu ala nabi wa alayhi.
Mam Maodo moonu xamal yonel ma rabbina
daiman ama
gaañi loxo ci yonen summa bunu awfin wa sadun saaba ya loxo yi ci kaw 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 saaba ya. Soppi Sëñ Babacar Sy, soppi Sëñ Babacar Sy, soppi Sëñ Babacar Sy, soppi Sëñ Babacar Sy. Ana ñi bëgg Yonent bi, ana ñi bëgg Mustafa. Univers Info lay wayal Yonent. Ana ñi bëgg Mamadu, soppi Sëñ Babacar Sy. Ay waay gàllu de mooma woo ngir ma béggal leen Mustafa. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ma way la ma. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, ma way la ma. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ma way la ma. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ma way la ma. Ya Habiballah, ya Rasulallah galo ay waay ya Rasulallah, ma way la ma. Ya Rasulallah, xabru ba nga Medina, ay waay ma di ko way man. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, galo sa waaji xabru ba nga Medina, ay waay ma di ko way man. Ya Rasulallah, ya jara magal Mustafa, xabru ba nga Medina, ay waay ma di ko way man. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, galo sa waaji xabru ba nga Medina, ay waay ma di ko way man. Ya Rasulallah, ya jara magal. Xolal waa janga Medina tey ji ma di ko way man. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, bi ko mak sonale Medina ñoom ñoo ko fulal. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, waa janga Medina, ay waay, ay waay, ay waay ma di ko way man. Ya Rasulallah, ya jara magal.
waaw waaw,
Xabru ba nga Medina, ay waay, ay waay, ay waay ma di ko way man. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, Mamadu xayru naas, Abdallah mooy sa baay, Aminata moom mooy sa yaay. Ya Rasulallah, Mamadu xayru naas, Abdallah mooy sa baay, Abdallah moom mooy sa yaay. Ya Rasulallah, Mamadu xayru naas, Abdallah mooy sa baay, Aminata moom mooy sa yaay. Ya jara magal. Mamadu xayru naas, Abdallah mooy sa baay, Aminata moom mooy sa yaay. Ya jara magal. Ya Rabbi salli alal mahmudi sayyidina waqbal shafaatu fina wala munadame.
Ala nabi wa alayhi.
Ay waay Maodo Malick nee na rabbina daiman Ayca, mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Macha Allah, macha Allah, xool yëpp tooy nañ. Mbokk internet yi, yaakaar naa ni yéen ñëpp kontaan ngeen ci prestation bi nga xamante ni Aboubacry def na ko, ànd ko gaayam yi. Mu doon lu neex loolu, dugg ci xol, ndax Seydina Mouhamed moom sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar naa ni boo koy way nga di jullit, foo jaar yëngu, foo jaar sa xol tooy, macha Allah. Di profité ci occasion bi di ko may taalibe Cheikh yëpp nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan à travers Univers Info TV, di si jiital suñu yaay ji ta Marème Fall, macha Allah, moom taalibe Cheikh la. Di ko may ñoom Babacar Bey, Khalifa Bey, sama frère, sama xarit, di ko may ñoom Modou Bey, Ndeye Fatou Bey, et cetera. Yéen ñëpp ñu ngi leen koy may, Bigué, Adja Yacine, taalibe Cheikh yëpp ñu ngi leen koy may. Ku ma limul rek, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ko. Aboubacry, bëgg ñu waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy gàmmu. Bëggoon naa au moins yow en tant que taalibe Cheikh nga wax ñu les bienfaits du gàmmu, parce que gàmmu, guddi gàmmu, màggal ko bëri na ay secret. Am na si loo xamante ni boo ko baaxee mbokk internet yi, buñ ko defee wala buñ ko dundee guddi gi, dinañ ci mën a jariñu. Mu bëggoon rek nga ñëw ci loolu.
Waaw Mouhamed nag, yow mii fi mu ne nii xam naa da nga bëgg ma bàyyi woy wi di waxtaan.
Non, xam naa ne am nga ay bagages.
Waaw, xam nga Cheikh Hadj Malick dafa wax lépp. Sa maam El Hadj Malick dafa topp yonent bi ci bi mu nekkee leer, mu topp yonent bi ci bi mu juddoogul, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu juddoo, topp yonent bi, topp yonent bi, topp yonent bi ba wax la ne la yonent bi bi nu koy denc, ku mujjee ci armeer yi ba fàtte fa dallu caraxam, man El Hadj Malick mën naa la ko wax. Kon tey boo nu waxee ñu wax ci gàmmu, dina diis, dafay diis ci ñun, parce que Yàlla daf ñu jagleel ñun nekk tàggatu yonent bi. Mais daal liñ ci xam mooy ki nga xamante ne mooy sangu àdduna ak àllaaxira di Seyduna Muhammad. Tey ñu ne gàmmu Tiwaawan am na, ngëneel yi ci nekk dafa rëy. Koo xamante ne def na lu nekk pour xeetam, def na lu nekk pour soppe bi. Kooku tey bu nu koy màggal, dafay jaar yoon tey bu Tiwaawan wootee wala bu Tiwaawan wootewul, maanaam chaque jour dañu ko war a màggal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Alaaji Maalik dafa tànn benn jour ne bés bii lañ ciy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon mu tombeek juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc nag ngëneel li ci nekk bëri na. Dafa nekk loo xamante ne daal wax dëgg Yàlla Tiwaawan fi mu ne nii sax jamono ji la ñu gën a manqué, parce que jamono ji daan nañu fekk Tiwaawan. Daan nañu fekk, waaw, daal jamono ji daal la ñu gën a manqué, mais dinañ fa ñëw. Mais daal ngëneel li ci nekk daal wax dëgg Yàlla bëri na te mënuñu ci wax.
Waaw, ngëneel yi ci nekk bëri na, mënuñu ko wax. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy waxtaanee tey, moom la ñuy gàmmul tey, moo tax ñu indil leen ci fête bi. Comme ni ma leen ko waxee, ami internet, ne zappez pas, ndax Aboubacry dina continuer bégal leen ci li nga xamante ni moom mooy Seydina Muhammad. Mais Abou, ren gàmm gi dafa dajeek, mën nañ ko tuddee benn malheur, muy Covid 19 bi.
Dëgg la.
Malheureusement ñu tombé ak gàmmu gi, am ay mbir yoo xamante ni jot na ci xew. Yow en tant que taaliba Cheikh, li nga xamante ni moom mooy seen xalif général, dafa am loo xamante ni moom la leen sante ñu defee ko gàmmu gi. Une chose qui sera différente des autres gàmmu. Bi nga juddoo ba tey yaa ngi soog di dudd gàmmu goo xamante ne dañu la ngeen gàmmu ko ak seen kër.
Dëgg la.
En tant que taaliba Cheikh, bi nga yëgee nouvelle bi, qu'est-ce que ça t'a fait?
Waaw, bi ñu yëgee nouvelle bi, dañ ci sant Yàlla. Ndax gannaaw lépp ay taalibe lañu te dañoo tënku ci waa Tiwaawan. Serigne Mbaye Sy Mansour mooy xalifa képp koo xamante ne taalibe Cheikh la. Donc bu fekkee dafa am information bu génn, mu ne bu kenn gàmmu, loolu dañ ciy sant Yàlla déjà. Li tax ñu ciy sant Yàlla mooy xëy na peut-être bëgg na protéger képp koo xamante ne jullit.